Dal leen ak jàmm. Vendredi le 15 décembre atum 2023, gannaaw ba nga xamee ne Sénégal justice daal dinay réintégré kii di Ousmane Sonko ngir nag mu daal di bokk ci liste bi nga xam ne nag dina tax ak candidature am leer nañ, moom président Ousmane Sonko. Mandataire am bi nga xam ne nag moo di Ayib Daffé daal dinay xamle que ne nag tey jii nii vendredi dina daal di dem fële sa DGE ngir nag daal di nag récupérer li nga xam ne moo di fiche parrainage bu Ousmane Sonko. Moom Ayib Daffé nag lu ni mel la xamle que ne nag bisu tey bii di vendredi dina dem récupérer ji fiche parrainage am pour nag ñu daal di intégrer kii di Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Ñuy laaj nag ba xam ki nga xam ne nag moo di Thiendella Fall, est-ce que dina ko jox li nga xam ne nag moo di fiche parrainage am comme ni nga xam ne dafe woon na ko bii passé? Ak lu si man di xew, dinañ leen toppal bile information ba mu gën a leer. Ayib Daffé lu ni mel daal la daal di xamle que ne bésu tey bii nii dina dem récupérer ji li nga xam ne moo di fiche parrainage am. Waxul ko ne nag ana ban heure lay dem ngir nag jëli boobee fiche parrainage. Lu si man di xew rek dina leen ko toppal. Jaa ngeen jëf.